Khadir, di nuyu Serigne Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Serigne Darou Assane. Maa ngi nuyu bu baax itam Serigne Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar, di nuyu Serigne Jili mu Cheikh Sidi Mokhtar ak Serigne Modou Aïssa ak Serigne Abdou Samad ak Cheikh Abdou Latif ak sëñ Habib Diop ak sëñ Cheikh Ndiaye ak mboolem njabootu Cheikh Sidi Mokhtar gépp. Di nuyu Moulay Aziz Guèye bu baax a baax. Xam naa dinaa nuyu tamit, am na koo xam ne ñu koy wax sëñ As Ndaw Ndukumaan. Day koo xam ne suñ magum daara la, di nit koo xam ne tamit maanaam mboolem ci Sénégal ñi jëfandikoo daara, maanaam ñi nekk ci mbirum daara daal, fonk nañ ko, naw nañ ko. Démb nag Yàlla dafa dogal fan barki démb fa la ñu jokkaloo ci nekk gi ma nekk ci liste yi. Mu ma njukkal ngir alxuraan. Parce que moom nit ko sonn ci daaray Kokki ak Ndukkumaan ak defar ay daara yoo xam ne daanaka ay 300 personnes, 400 personnes ñoo ciy nekk te kenn du fay. Moom yooyu lay def daal, waaye le fait que rek te moom du politique. Waaye le fait que mu dégg ñu ci liste yi rek, maanaam jàpp ne man ak moom a ko bokk, ndax ñoo bokk alxuraan. Te fa ñuy dem muy ensemble, jàpp na ne bu ñu fa demee tamit alxuraan lañ fay nekkal. Loolu dafa nekk lu succès bu rëy ci man. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom ak njabootam yëpp, di sëñ As Ndaw Ndukumaan. Nuyu Maam Paate Mbay ak mboolem xaritam yëpp rek.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Cheikh Bara, coow li bari woon na. Dëkk bi ñu bari jóg wax ne ndekete yoo Ousmane Sonko li mu waree woon réew mi, wax projet, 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 sénégalais yi dem voté. Ñu xëy rek ñu dégg ay chroniqueur ku ne ak ay politiciens ne projet amut. Ñu gis ni altine bii ñu génn, gouvernement bi présenté na leen ca jam ñaajo, muy vision bu jëm ba 2050, maanaam 25 at yi ci kanam di ñëw, ni Sénégal war a doxe. Léegi looy wax ñi nga xam ni waxoon nañ ni projet amut?
Xam naa aboo nee na ñu ma njëkkee garab yi gaaw. Ah, mooy.
Tee ngaa bu Cheikh Bara nan laay
Kon baax na. Non, damaa bëggoon njëkk laal lool rek pour ñu dem. Waa léegi nañ ko mujjee kon. Léegi kon lundi bii jàll nga ne def nañ.
Ndi fi la bët mën a yem.
Non, abo moom bind naa ne dafa nañ njëkk.
Waaw, ñëwal ci garab yi ba pare.
Njëkk a wax garab yi gaaw Waaw, moom ma xaw a gënal sax, bu ko defee damay libéré wu pour mën a bañ a calculer temps bi.
pour que waaw, acca, waaw, ñëwal ci garab. aywa
Waaw, suba incha Allah ñi ngi Aslem 2, ñi ngi Tëngéej, cité Sëñ Mansour, terminus su 48. Foofu ñi ngi fay def affaire faj hémorroïde, muy ñiy seere, am ballonnement, biir buy jooy, mu fay sa haleine, boo lekkee muy génnaat, booy dem toilette air rek muy génn, wala dem kaay toilette bi mel ne bëy ay dem di am àllu bëy, wala mu génnee deret, wala muy metti, wala muy delloo sa awra, wala boo nga toog ay jour doo lekk, wala boo lekkee tuuti biir bi ne kek, wala boo lekkee tànk génne woo gaz doo am jàmm. Day dem ba jàpp articulation, day metti fii di teng tengi, wala muy metti bopp, yooyu yëpp ak wàññi ngóora, nga xam ne doo sawar ci sëy, mën ngaa nekk jigéen 15 jours doo ci doo ko nekk ak moom. Loolu mooy hémorroïde interne ak externe, dañ koy faj. Ak prostate ak diabète ak tension ak mbooleem fajum wolof yu bari dañ koy faj. Di def sangat wàllu ubbeeku, cangaayul njare, muslaay, bayre, seet ci horoscope ak yu bari rek yoo xamante ne boo ko soxlaa incha Allah da ngay ñëw cité Sëñ Mansour, terminus su 48. Suba ñi ngi fa ak aj ala samedi ak dimanche ak lundi. Lundi nag mooy jour bi nga xam ne ci la ñuy faj rab. Rab bi ci benn fan lañ koy xool, génne ko. Mu génn sa yaram incha Allah. Ak bépp problème bu mu la mën a andi rek mën nañ ko cee dindi. Lundi nag moom journée kii la, maanaam rendez-vous spécial la, da ngay woote ba bañ jox la jour nga doog a ñëw.
Altine bu jot.
Waaw. Léegi nag talaata ak àllarba ak alxames ñi ngi asalem 2, ginnaaw école Madieye Sall. Lii ma wax yépp nag am na Mbuur, ci ginnaaw Osan bi. Ku ñu wax Abo Taal moo fa nekk. Am na Thiès, kër gi jàkkaarloo ak kër Mbay Diouf. Am na Touba, wetu kër sëñ Bass Abdou Khadre. Am na Casamance. Waaw, ku woote ci numéro yi rek dinañ la jox adresse yi. Incha Allah yooyu yëpp boo ci soxla rek di nga ko mën a am.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf. Di fàttali numéro téléphone yi ngir ngeen jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis cabinet ba. Da ngay def 77 610 81 81, 77 610 81 81. Ngeen jokkoo ak cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, seen ajo faju ci kattanu borom bi subhanahu wa taala. Cheikh Bara, Sénégal gi dañoo jekki-jekki ginnaaw bi Ousmane Sonko wëree réew mi jaay leenu projet, askan bi daa dee jóg dem voter, mu jaral sénégalais yi ñu daa dee Ousmane Sonko joxoñ Jomaay, ñu ne kat projet baa nga ca Jomaay, dem voter li ki nga xam ne mooy président Jomaay, fal ko. Teguñu ci lu mat ay weer, ñu ne riir mi jóg, ñu commencé ngurumtu ci suuf naan projet amut, projet amut. Ñu gis ni altine bii ñu génn, gouvernement bi taxaw na ci kanamu président, présenté ko li nga xam ni moom la ñuy wax projet bu war a dem ba 2050, muy 25 at yi ñëw ci kanam, ni réew mi war a doxee ak niñ ko fas yéenee doxalee. Looy wax ci loolu ak ñenn ñi nga xam ne dañ ne 50 ans, 2050 la Ousmane Sonko wax ne bu jotee ca la Sénégal di soog a démarrer. Loolu yëpp bi nga ko déggee, looy wax ak li nga xam ne noonu nga gis ñu présenté ko projet bi?
Waaw, xam nga nit ñi moom dëgg la, projet amul. Ñi ko doon wax dañoo xamul luy projet, parce que ñoom li nga xamoon mooy programme. Parce que dafa am programme, am plan, am projet. Sonko nag Wootewul programme, wootewul plan, mais projet la woote.
Programme, plan, projet. Projet.
Ñoom nag xamuñ luy projet. Kon waruñu woon a wax naan am na wala amul. Parce que li nga xamul moom, maanaam waroo cee attardé wu. Li ma metti nag mooy ay grands journalistes ñu mel ne ay El Hadj Assane Gueye, ay nit ñoo xam ne ñoom lañ naan waa penc mi noppi leen, ñooy wax. Ñoom ñooy wax lu leen leerul. Léegi nag bu mbir mi ñëwee, lu ñu wax, lu ñuy wax, dañoo war a noppi kon. Parce que àdduna du question que yaa moom micro yi rek, maanaam lu la neex ngay wax daal. Li ngay wax dafa war a am da nga ci war a def éthique ak moral ba nga xamante ne doo wax tey suba jamono di ko weddi daal. Li am keroog lundi nag dafa nekk lu am solo loo xam ne Sénégal mësu koo xam, mësu koo am. Te su ma sañoon sénégalais yi xam loolu bu baax a baax.
Xam ko.
Ndax waxkat yi dañuy wax ne am dara te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Ndax boo xamoon or, xam li muy jariñ te amoo ko, saa yoo ko amee téye ko. Waaye boo xamut or, mën ngaa dem ba yore or, wocc ko. Kon xam dara te amoo ko, ñàkk ko te xam ko ko gën. Waaye Yàlla nañu Yàlla may nag ñu xam ko te am ko.
Waaw, amin.
Parce que li am keroog, parce que Sénégal jékki-jékkiwul rek nekk 14 régions, 45 départements.
Déedéet.
Dafa am, dañ ko maanaam administrativement lañ ko daggte, tege ko noonu. Waaye Kajoor, Bawol, Siin, Saalum, Fuuta, Jolof, looloo fa amoon. Ak Waalo. Bi loolu amee kon mën ngaa wax ne désormais cartographie économie Sénégal huit pôles la.
Huit pôles.
Waaw. Yoo xam ne saytu nañ ko ba xam ne dañ koy def juróom-ñetti pôle. Pôle bu nekk, gox booba la fa nekk dafa am ay formation ak maanaam transformation ci loo xam ne foofa lay nekk, ñu jëmale ko, ñu jàngal leen ko, ñu ciy dox. Niki tey boo jëloon waa Ndar, maanaam nappum jën moo fa am. Tey transformation bi day jëm foofu. Boo jëlee côté Touba, yar nga xam ne transformation lu jëm ci wàllu meew ak yu mel noonu. Kaolack, arachide, gerte, nga xam ne ay agripôle lay nekk. Wala ay pôle industrie. Fu mel ne Casamance, ah non, Casamance sax agripôle lay am. Mais fu mel ne Fuuta, pôle industrie lay am. Mooy phosphate dafa am. Léegi duñ ñëw rek jël ak ab oto ñëw jël phosphate bi rek teg ci oto bi rek yóbbu.
Yóbbu.
Su boobaa li ci waa Fuuta di jariñu day néew. Njariñu gu néew googu la ñuy bañ, moo tax dañuy ñëw indi ab usine teg ko fa. Léegi foofa la ñuy transformer phosphate bi ci urée ak engrais ak mbooleem matières yi mu war a génnee. Na nga xam ne nag saa bu ñu indee ab usine teg ko Fuuta, maanaam il faut ñu dëkk Fuuta ñooy ñëw di ci bénéficier wu ci liggéey. Tey jii Boo ne woon maanaam butéel bii dama ciy def tey par exemple diw tiir wala dara transformé ko.
Waaw.
Maanaam butéel bi dina am ab employé bu mu créé. Maanaam bu doon tane gerte la rek, xool gi, saaf gi, maanaam emballage bi, ñi koy sarti ci oto bi, fañ koy yóbbu, oto bi yoon wi muy jaar. Ñii ñëw buñ baree dañuy mujj di luye kër, ñii tabaxi kër, ñii luye hôtel, ñii di génn di jënd dibi, ñii di jënd nangam. Maanaam loolu mooy développé dëkk.
Mooy développé.
Mooy boo indee usine rek, boo bàyyee rek, maanaam développement day topp si usine bi. Mais boo bàyyee dëkk bi mun a tekk. Tey dëkk bi suñu région yi da ngay gis région boo xam ne wala région yëpp.
Waaw.
Nit mënu faa toog def ay taaba taaba ba am xaalis, wala ku am xaalis foofa mënatoo faa toog. Maanaam nit ni suñu région yi tëddee ak ñàkk.
Waaw.
Maam moo ànd ak am moo àndul. Tey jii boo demoon fu mel ne tey Louga wala Fuuta wala Kédougou, daanaka koo fa gis muy dund rek, am muudu muudu moo nekk fu sori di ko yónnee li muy dunde.
Waaw.
Wala nit nekk Ndakaaru di ko yónnee li muy dunde, wala ab commerçant nekk foofu di ko lijjanti.
Waaw.
Waaye nit ku fa dëkk nii mën a lijjanti, wala boo koo fa gis mu noppalu rek, bala boo koo xam ne état ko fa yónnee muy am fonctionnaire.
Waaw.
Mais nga ñëw fa nii maanaam mën a lijjanti ci dëkk bi, dugal génne ba gañe fa dara. Loolu daanaka amul. Léegi lii am mooy ñëpp dañuy daw ñàkk gi dugg Dakar. Bu ko defee Dakar day saturé.
Waaw.
Lépp yàqu. Dara daanaka dara du mën a dem. Loolu moo tëj Sénégal. Léegi nag dañoo tëral Sénégal ci plan boo xamante ne maanaam moom noonu la demee. Léegi nag loolu sax dafa xaw a nekk ci fond bi, mais damaa bëgg sénégalais yi njëkk a xam ne vision bi ñu tëral ne fii ba 2050.
Waaw.
Moom la ñuy doxee. Yaakaar naa ne nag àdduna gis-gis bu gàtt amul dara lu mas a taxawal ci àdduna.
Gis-gis bu gàtt.
Waaw. Amul lenn lu ci àdduna looy fekk mu taxaw, ñu ne gis-gis bu gàtt ko taxawal.
Waaw.
Lépp loo xam ne gis-gis bu sori la, maanaam loolaay li gën a noppal nit. Nit ñi nag dañoo xamul ne projet bi dafa nekk ñetti pàcc.
Waaw.
Dafa am lu ñuy wooyee ndékki, am lu ñuy wooyee añ, am lu ñuy wooyee reer.
Ndékki, añ, reer.
Waaw. Xale bii ndékki nag, boo koy wax waxi reer, day xool heure yi dox diggante ndékki ak reer rek.
Waaw. Waaw. Waaw.
Day yaakaar ne yow da ngaa am jot wala da ngaa dof. Waaye li ndékki ak reer di soree soree, li la may nga ndékki, temps boobu moo lay topp, boo ko wàccut dana la yóbbu ba reer jot.
Waaw. Dana la yóbbu ca reer.
Ba reer jot. Waaye Yàlla na nga fekk nga am papa joo xam ne bi mu la joxee ndékki, ma ngay planifier ji yow looy reeree.
Waaw. Looy reere.
Dégg nga?
Waxut añ bi waaye ma ngay reer ba.
Waxut añ bi Waaye ma ngay planifier li ngay reere. Loolu moo tax Sénégal ni mu doon doxee mooy dañuy am président de la république boo xam ne day toog.
Waaw. Waaw.
Fii ne Macky Sall 2012 xamul woon ne balaa 2015 Sénégal war naa am arena wala centre Abdou Diouf, moom xamu ko woon.
Waaw. Waaw, xamu ko woon.
Te mooy décider.
Waaw, dafa dox ba dajeeg moom.
2015 Macky Sall xamul woon ne Sénégal daa war a am BRT.
Waaw, xamu ko woon.
Xamu ko. 2016, 2017 Macky Sall xamul woon ne Sénégal daa war a am TER.
Waaw. Waaw, xamu ko woon.
Xamu ko woon.
Da doon
Macky Sall daa dem seetaani coupe du monde bi Russie.
Waaw.
Gis fa stade.
Waaw.
Ci la xamee ne Sénégal daa war a am stade.
Coupe du monde baa ko ci dugal.
Waaw. Maanaam loolu moo lay wan nit ñu yore woon, te noonu la ko Ablaye Wade doon defee, noonu la ko Macky Sall defee, noonu la ko ñëpp daan defe. Mooy seen vision.
Waaw.
Mi ngi mel ne borom kër bi nga xam ne moom dépasse lay daw.
Waaw.
Day joxe tey dépasse bi, dinañ añ, reer, ndékki.
Waaw.
Waaye dépasse su suba nag, buñ ca tollee mu lijjantiwaat ko.
Waaw. Mu lijjanti ko, waaw.
Bokkut ak ki nga xam ne daa ñëw ci kër gi, jël dépasse weer, teg ko ci boutique bi.
Waaw. Waaw.
Wax la ne la boutique bii moo lay jox nangam. Nga xam ne yow sa dépasse weer xam nga fi mu ne.
Waaw.
Kooku ni mu la yénnee ci bopp.
Waaw.
Mooy ki la jox programme ne la fii 50 ans, lii nga moo lii moo lay dundal.
Waaw.
Jox la fan la koy jëlee.
Waaw.
Jox la chiffre yi, ñaata lay doon. Jox la fan la koy def loolu.
Waaw.
Ak nan la ko fiy defee. Maanaam nga xam ne lépp daa leer ci sa bopp.
Waaw.
Maanaam néew la dama lay defaral nangam. Mais même bu doon 2035 la.
Waaw.
Daf ko topp ba au fond. Maanaam dafa la ko toppal ba nga xam ne dafa palpable.
Waaw.
Te àdduna foofu la toll. Léegi booy dugg ci car bii, boo koy xaar ci teer ci garage bi, di nga xam ne nang wala ngay jël taxi rek.
Waaw.
Boo commandé, dama koy bañ a publicité yooyu ñuy commandé.
Waaw.
Di nga xam ne nangami heure taxi bi day yegsi ci man.
Waaw.
Boo yéegee ci taxi bi, di nga xam ne fii nangami heure taxi bi dina ma yóbbu Géejawaay.
Waaw.
Foofu la àdduna bi toll.
Tat ga kaar kaar gaaraasu tata bi nga taxaw sax. Bu la nee xam tata bi ñaata heure ko tee egsi.
Waaw.
Wala fii ak fi ma jëm ñaata heure la. Loolu dañ ko
Ñoom maanaam ñoo yoroon yorinu Njaga Njaay.
Adduna lépp planifié la. Dégg nga? Léegi nag ñii nag dañ daawut planifié.
Waaw.
Loolu nag lim lay won mooy borom kër.
Waaw.
Koo xam ne daa yor ay milliards. Bëgg a tabax kër, ne wut ay milliards moo gën a jafe tabax kër, kon man kër gi maa koy tabaxal saa bopp. Kii moom day liggéey di fayee ko 100 000 francs.
Waaw.
Waaye moom xam na ni ñuy tabaxee kër. Xam na ne kër am xaalis tabaxu ko.
Waaw.
Day dem ci architecte bi, mu defaral ko plan bu leer, mu téye plan bi. Ñëw ci maçon bi, maçon bi soppil ko li ci plan bi, mu defal ko ko réalité. Ñi topp plan bi di teg.
Waaw.
Borom milliards yi moom, kii 100 000 rek lay am. Chaque année day ñëw rek cof dara dugal. Waaye balaa ma 10 ans, 15 ans, mu yor kër gu ñëpp yéem.
Waaw.
Te ku ko xool xam ne kër la.
Waaw.
Borom milliards yi nag, moom day ñëw waaxu rek, daggal fii néeg, daggal fii bunt, jekki-jekki defal fee fenêtre, defal fee. Saa bu demee ba kër gi yéeg ba yéeg.
Waaw.
Ku nekk ci kër gi yaa yéeg ne lii du kër, ñu ne nañ daaneelaat. Ay milliards am na fi. Yëkkatiwaat. Di nga dem ba maanaam borom 100 000 yi dina dem ba tabax kër ba toog di la xool.
Waaw. Te Pareegul.
Yaa ngi dégg? Yow ngay daaneel ak a tabax. Parce que yow sa plan La am di million léebu am di million waaja doon rëdd lu plan bi.
Waaw, baaxut.
Di ne rëdd fii, jógee États-Unis indi xaalis bu bari rek, naan rëdd fii ne defal fii néeg.
Waaw.
Rëdd fee tëb defal fii saal.
Waaw.
Nee na rëdd fenn rek far rëccale.
Waaw.
Daal di rëccal rek, waa ji ne tekk, mu ne tekk, mu ne ko waa ji ne ko xanaa foofay duus bi, mu ne ko ndégg nga ma. Nga xam ne moom nu ko neex lay tabaxee kër gi.
Waaw.
Loolu moo amoon Sénégal. Léegi nag désormais nag Sénégal, yow sénégalais bi xam nga ne maanaam fii nga jóge, mais fii nga jëm.
Fee nga jëm.
Dégg Voilà.
Loolu mooy li ci am solo.
Yàlla sax ba mu nekkee fa mu nekk.
Waaw.
Bëgg doomu aadama mën a yegsi ci moom.
Waaw.
Dafa yónni ab yonant ba noppi jox ko téere.
Waaw.
Ne ko boo toppee téere bi rek, di nga ñëw ci man.
Waaw. Fii nga jëm.
Voilà. Te àdduna amul benn théorie boo fi gis.
Toppal téere. Waaw.
Buy daw lu sori ba noppi parfait, lu dul ab téere ko tënk. Pour jullit man fee sax, alxuraan fii ne. Christianisme ak lépp téere la.
Waaw.
Ba ci théorie yi jëm ci ñoom Karl, nu mu tuddati, Karl Marx ak yooyu yëpp, seen si maanaam théorie économie yi ñu yor.
Waaw.
Maanaam téere koy tënk.
Téere koy tënk.
Dégg nga? Philosophie, science, lépp ay téere. Boo ñëwee Sénégal gii.
Waaw.
Assemblée nationale pour mu mën a dox, dafa am règlement intérieur, dafa am ay këyit, ab téere buñ bind mu tënk leen.
Waaw.
Boo demee tribunal, pour ñu mën a àtte nit, code pénal, code procédure pénale. Boo ñëwee ci magistrat bi àtte, dafa am code magistrat. Bu pour nga wote, ba xam foo war a wateek noo war a wateek kañ nga war a wote, lépp dafa am lu ñuy wax code électoral. Maanaam lépp delluwaat ci benn téere bu ñu tënk muy constitution.
Waaw.
Kon nga xam ne Sénégal li fi taxaw lépp ba mën a def luñ gis, ab téere la.
Ci la tënk.
Waaye suñ économie ak suñ ëllëg ñun.
Waaw.
Ëllëg. Maanaam loolu lañ mës a def ci téere.
Mosuñu koo def ci téere.
Waaw. Te Sénégal la fi baax lépp daa nekk ci téere, ñu respecté ko rek.
Waaw.
Kon buñ mënee am tey njiit yoo xam ne maanaam tënk nañ suñu ëllëg ci ab téere ba noppi jël ko au fond.
Waaw.
Dem ci mbir mi ba sori.
Waaw.
Parce que PIB par personne ak maanaam développement humain. Dégg nga, yooyu njiiti réew yi fi nekkoon yëpp dañ ko daan daw. Parce que booy xool ak croissance, maanaam ni muy doxee, loolu ñu mën laa wax ne la dañ koy tripler ba mu àgg bërëb sàngam nangam lay doon.
Waaw.
Loolu vraiment yàgg nañoo am ay politiciens, mais xalaatuñ ko woon. Boo jëlee nag ñi ko Ousmane Sonko jàngalee, muy mu misaal ko ci garabu guy.
Waaw.
Muy baobab. Garabu guy nag, maanaam garab ci boppam.
Waaw.
Surtout que guy dafa am ay reen.
Ay reen.
Wolof Njaay day wax ne garab goo seen ay reenam, maanaam dee nga koy bëgg a dikkal.
Dee nga koy bëgg a.
Waaw, mooy nit saa buy xamle sekkareem rek.
Waaw.
Maanaam mooy léegi mbiram yàqu. Kon lépp loo gis mu dëgër taxaw, bu dee tabax la, fondement la.
Waaw.
Bu dee ak garab la, dafa am ay reen yu jiitu ci suuf.
Waaw.
Téye ba dëgër moo tax garab gi mën a jóg. Ousmane Sonko bi mu koy leeral daf ne Sénégal dafa am lu ñuy wax ay reen. Ñu ne ko lan mooy ay reen pour ci li ñuy bëgg a def? Mu ne reen yi. Mu ne garab gii may bëgg a indil Sénégal.
Waaw.
Reen yi mooy bonne gouvernance.
Bonne gouvernance.
Bonne gouvernance nag mooy maanaam Transparence mooy dëkk boo xam ne état bi du sàcc alalu askan wi. Te fi muy jëlee alal askan wi dañ koy xam, fi mu koy dugal dañ koy xam. Juge bi du jalgati, taximan bi du jalgati, lépp dañ koy teg ci kaw aw yoon. Loolu mooy.